Dégg nga yooyu yëpp ngeen gën a xam ne dégg nga Niass Kumba Abdallah, dégg nga maa ngi noonu doon waxtaan ak gaaya ña ngay soog a dem. Dégg nga Omar Sarr rafetlu na, nee na c'est-à-dire ñoom dégg nga du ñu mun a bañ waxtaan ak koo xam ne dégg nga ca la mu toog mooy ca ne du ko bàyyi. Moo taxit ñun dégg nga ñu toog waxtaan, ma ne leen ne ba ma toog ak Macky la ma ko wax mooy dégg nga am na loo xam ne droit état dégg nga moo koy maye, c'est-à-dire état ca boppam am na lu mu moom, waaye population dégg nga am na lu mu moom. Man bu ma soxlaa askan wi dégg nga damay dem ca ñoom, buñ ma soxlaa damay ñëw ci ñoom. Moo taxit dégg nga la ma wax ak Omar Sarr dégg na ko, nee na dañoo am kilifa te wax nañu dëgg, ndax ñoom dégg nga ca ginnaaw Ablaye Wade la lii xewee. Moo tax ca poñ yu leer laa wax ak ñoom ne leen yéen a fi toogal Ablaye. Ñu ne ma waa man leen a dégg nga li ma bëgg mooy dox tànku jàmm, nekk pompier médiateur. Ma seede nag waa Sénégal ne dégg nga Macky Sall dafa ma médiateur, maa ko defal sama bopp ndax du ma gis sama réew di tàkk dégg nga ma koy taal, ndax loolu bokkul ci patriotisme, bokkul ci civisme. Dégg nga c'est-à-dire ba ñu waxtaanee ba pare ñoom nee nañu ma mënuñoo jël kàddu wax ci lu dara lu sori te Ablaye Wade dégg nga tey lay ñëw ci àjjuma ji. Moo tax ma ne dégg nga su ma ci jógee danaa dem wax ak waa APR ne leen ñoom tamit nañu xool dégg nga nu ñuy xajalante, ndax médiation dafa metti. Danga lu ne dégg ko dégg tey, dégg ngeen presse bi démb ku ne yàq na ma, dégg nga ñu ma waruloon wax wax ma, ña ma waruloon yëpp dégg nga ku nekk ak na nga gisee, ndax man tamit dégg nga su ma amee problème damay jël sama télé taxaw wax ko pour Sénégal dégg ko. Kon dégg nga su ma génnee ci leneen ñu interpréter ko leneen ca démocratie dama koy nangu, ndax dégg nga bu fekkee ne lu ma dégg sànni sama kaddu, bu nit ñi déggee dara lu jëm ci man tamit yoon la, c'est-à-dire dégg nga ñu sànni sama kaddu. Waaye jàpp leen ne dégg nga pompier laa, damay fayab lakk dégg nga boo soxlaa police da ngay def allo le 17, boo soxlaa pompier allo le 18, waaye pompier bu bees bi mooy allo le 19 Sidi dégg nga 99.9 wala 99 point dégg nga. Loolu mooy wane ne dégg nga maag chiffre 9 dañoo ànd. Kon dégg nga boo defee 19 war nga def 9 war nga ne allo la 99.0 dégg nga dinaa na yëkkati na la kookaan la nga ne ma dégg nga sama kër ngay lakk ma fay ko yemu ma ci ma
Daji Cheikh Ndiakhana lay tëddee.
dégg nga dëgg la.
Yaa fay day ji, yaay borom wal fajri, yow faale woo ku la compal Ñas Kumba Abdalaay.
Dégg nga
Ñas Kumba borom wal fajri ngo.
dégg nga jërëjëf jërëjëf, yooyu yëpp am na solo. Waaye dégg nga médiateur ba ma doon laa bëgg ñu yem ne xam ne yemalu ma ko ci politique, danaa médiation ca football dégg nga ca làmb ja bëgg naa cee médiation dégg nga mbër bu xuloog mbër nañ ma woo dégg nga ca sëyu kër ya sax dégg nga bëgg naa cee médiatiser dégg nga ku am sa jëkkër mu xëy la di la dóor dégg nga war a di la def lu boo ma ca woowee ma dox ca, ndax damay bañ ñu yaakaar ne sama xam-xam ci politique rek la yem, déedéet, ndax am naa doctorat te jaaruma ca université yu mag ya dégg nga, waaye xam-xam ba ca boppam yàlla ma ko may, ndax su ma toogee intellectuel mënu ta wax lu ma xamul ak lu ma jàngul, du hut li nga xam ne dama nekk saalum saalum dégg nga ñu yàgg maa tëj dégg nga may xare pour Sénégal jëm kanam. Dama ne kon ku fi lakk daay ji,
Moustapha yaa fay daay.
dama ne ku fi lakk daay ji dégg nga, dégg nga ku fi lakk daay ji dégg nga, dégg nga ku fi lakk daay ji dégg nga, dégg nga ku fi lakk daay ji dégg nga, dégg nga ku fi lakk daay ji dégg nga.
Ñas Kumba yaa fay Sidi Lamin yaa fay daay. Sidi Lamin yaa fay daay. Sidi Lamin yaa fay daay. Ñas Kumba yaa fay daay.
Su ko defee dégg nga dama bëgg nag Walfadjri bu leen ci kenn jiitu, li ko dalee ca personnel ba ca dégg nga Awa Diop Ndiaye wàcc ci Ousmane Sène, bu ci kenn toog na ñëpp commencé dégg nga kuñ ca woo ne la Sidi lañ bëgg a jot na nga décroché joxe sama numéro, ndax médiateur da nga koy mot dégg nga. Yéen a may dégg, foo leen dégg ab daay woo leen ma Sidi dégg nga daaya ngay tàkk ca ndeyjoor wara ca càmmoñ, yaatal naa ko mu nekk ab médiation ba ca plus plan international. Burkina Faso maa ngi koy waaj a dem dégg nga ngir dox fa tànkub jàmm dégg nga, boo ko deful dañ naan politique la da cee rax am na lu mu bëgg dégg nga, te loolu taxumaa jóg, du hut loolu, doxut loolu. C'est-à-dire dégg nga nit ñi ñoo dul comprendre ne waxtu dëgg bu jotee da nga koy wax. Yéen a may dégg. Kon ku fi lakk daay ji dégg nga, dégg nga ku fi lakk daay ji dégg nga, dégg nga ku fi lakk daay ji dégg nga, dégg nga ku fi lakk daay ji dégg nga, dégg nga ku fi lakk daay ji pii pon pii pon ni pii pon pii pon ni pii pon pii pon hey ku fi lakk daay ji hey ku fi lakk daay ji
Sidi Lamin yaa fay Ñas Kumba yaa Sidi Lamin yaa fay waaw waaw yaa fay Ñas Kumba yaa fay daay. Sidi Lamin yaay Sidi Lamin yaay yaa fay daay. Sidi Lamin yaa fay daay. Ñas Kumba yaa fay daay.
dégg nga ku fi lakk daay ji dégg nga, dégg nga ku fi lakk daay ji dégg nga, dégg nga ku fi lakk daay ji taxu leen fi taxu leen fi taxu leen fi taxu leen fi taxu leen fi
Sidi Lamin yaay Sidi Lamin yaay Sidi Lamin yaa fay daay. Waaw waaw yaa fay daay. Sidi
Tooy, dégg nga, su ko defee ma roose fépp mu tooy, fu daay ja nar a takk, dégg nga, ma jëlëb sama pompier, jëlëb sama gé, dégg nga, roose ba mu tooy xepp mu ne.
Kon rooseel ba mu tooy, Sidi Lamine yaay sapeur bi.
Dégg nga.
Cay ba mu tooy, Sidi Lamine yaay sapeur bi.
Dégg nga, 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 dégg nga. C'est-à-dire dégg nga, mënta ñàkk, ndax dégg nga boo ci dugal sama bopp. Kon bu leen fàtte numéro bi boo ne 99 ma ne allo nga ne médiation, dégg nga. Kon ku fi lakk daay ji.
Sidi Lamine yaa fay daay gi.
Ku fi lakk daay ji.
Sidi Lamine yaa fay.
Dégg nga, dégg nga, ku fi lakk daay ji.